Président Macky Sall, dëggalal sa bopp, nga defaat sa dignité humaine pour yoon def liggéeyam. Défendrez-vous votre dignité humaine pour justice se faire. Justice internationale, droits de l'homme international, les bons êtres humains de ce monde. Je me réclame justice pour me retrouver ma vie humaine, pour me retrouver mon état de santé. Je me souffre de la sorcellerie dirigée par le président Macky Sall. Ba ma yëgee di tooñ dañ ba la ba waroon a def lépp def naa ko. Bind naa sama demande d'audience plusieurs fois, amul benn suivi. Ma porte plainte le procureur général Lansana Diaby ba fait courir sur mon plainte déposée lu ëpp at, wax ba daba ce cas je ne peux pas les juger. Ma wax naa def marche, bind samay pancarte rond-point Sandaga ba palais présidence, ma bind ci la nga xam ne loolu laa wax Macky Sall. Macky Sall jël na sama super bu def ci AFA. Macky Sall am nay force yoo xam ne ñooy transformer sama super bi di ko def ressource naturelle. Ma àgg ba palais, gendarme yi jël sumay pancarte wax ma dama demal. Ma ne comme injustice bi dafa inhumain, li ma waroon def def daa ko faaluñ ba daa fësal injustice bi, mooy publication yi nga xam ne moom laa def ci Facebook. Bu ngeen demee Facebook ngeen bind justice internationale, di ngeen gis samay publication lépp wax naa ko. Vidéo bi dama ko wax rek def pour ñu dëggal seen bopp, yoon def liggéeyam, pour àdduna bi wax ci injustice bi nga xamante ne nii moo am ci Sénégal, pour ma mën a retrouver suma vie humaine. Parce que ce système me retarde, ce système daf ma bloqué. Je me suis bloqué à cause de cette injustice. Ma bëgg yoon def liggéeyam. Sénégalais yi nag kenn du wax injustice bi parce que ay complices la, des millions de Sénégalais se sont complices. Lépp wax naa ko. Ragalu Yàlla, gëmu Yàlla. Xam nga kan lañ gëm? Jaabul ba. Parce que bu ñu ragaloon Yàlla, lii nga xamante ne nii wax naa ko, danañ ko wax, kenn waxu ko. Ñu def benn système boo xam ne sama bopp bi, système criminel, un système qui est un crime contre la science et l'humanité. Gis nga liñ def ci sama bopp bi, système bi def dañ ba ko 3 ans xaw ma bay dem diggante Gambie Sénégal, fu ma dem ñu xam ko, lu ma wax ñu dégg ko. Xanaa doomu aadama boo xamante ne nii def nga ko loolu 3 at, mosoo gis ci boobu lenn bonul. Ba li may def loolu dañu bëggoon gis ba ma mel lu bon wala ma def lu bon ba ñu am ci man raison. Malheureusement pour eux, loolu amuñu ko. Gis nga liñ def sama bopp bi, maa ngi wax lu am solo. Dafa am ñoom luñ def waral ñu def liñ def sama bopp bi, am lu ñu bëgg waral ñu def liñ def ci sama bopp bi. Liñ def ba waral ñu def liñ def sama bopp bi lan la? Mooy samay publication la nga xam ne loolu laa leen reproché, lañu def ba waral ñu def liñ def ci sama bopp bi, lañu bëgg ba waral ñu def liñ def ci sama bopp bi. Ma leeral lañu def ba waral ñu def liñ def sama bopp bi, lañu def ba waral ñu def liñ def sama bopp bi. Dem leen Facebook ngeen bind justice internationale, di ngeen gis samay publication. Loolu la lañu def, mooy la nga xamante ne ni seeni jëf ju bon la. Ma wax ko, kenn waxu ko, kenn weddiwu ko. Waxi bag buñ ko waxee rek wure ba dem këng, li nga xalaat wure ba dem këng, parce que buñ waxee la nga xam ne loolu laa wax, yoon dana def liggéeyam, ku am dëgg ji xam ko. Kon lañu def ba waral ñu def lañ def sama bopp bi, duñ ko wax, duñ ko weddi. Mooy la nga xam ne su ma wax la, ma wax ko ne ñoom ñoo def loolu, teg ko seen dodd yi. Lañu bëgg nag ba waral ñu def liñ def ci sama bopp bi, ci lañuy dox ñoom. Lañu bëgg mooy bonal ma, lañu bëgg mooy tilimal ma, lañu bëgg mooy traumatiser ma, lañu bëgg mooy marginaliser ma, lañu bëgg mooy ma mel na ñoom, lañu bëgg mooy def ba ab dof. Boo déggee ma wax mel na ñoom, ñoom Dañoo jëf ay jëf yu bon. Gis nga, ñoom bañuñu sax ma bon, dañoo bëgg ma bon mel na ñoom. Da ngeen dund nag ba seen dund jeex, du ngeen gis ma mel na yéen seeni jëf yu bon, ngir meluma ko, xalaatuma ko, jëfuma yooyu. Ku ma xam-xam ko. Man xam nga lan laa dund football. Yàlla nag dafa def fu nekk dem naa fa ci Sénégal. Ku gis vidéo bi gis ba, wallahi azim, ba danga wax de ab góor Yàlla ngi nii. Ba fépp fu ma bës a dem dañ maa naw ci sama fulla, ci sama fayda, ci sama jàpp suba jàmbur. Fu nekk dem naa fa ci Sénégal football. Amul fu ma footballiwul ci Sénégal. Sénégal yépp laa wax, amul fu ma footballiwul. Kon ay sénégalais yu bari xam nañ ma. Gis nga ñi la ngeen bëgg di ci dox, nga ngeen dudd ba seen dudd jeex, du ngeen ba ci gis. Waaye gis nga ñoom la ñu bëgg ba waral ñu def lii, la ñu bëgg ba waral ñu def li ñu def ci sama bopp bi, ay sujet amalgame, ay sujet mensonge yi ñuy créer, muy jaabalerie bi ak sorcellerie bi, nitu guddi yi suñuy dindi yu bon yi nekk ci sama yaram bi, jaabal beeg sorcellerie yi ñuy def seeni image yu leen neex, seeni parole yu leen neex wax ko, sorcier yëpp gis yooyu. Après ñu jël yooyu nag bëgg ko bloquer histoire. Histoire bi dewul loolu. Loolu sabotage la. Am na sax ay page yoo xamante ne nii doon naa ko suivre, yoo xamante ne nii ñi ngi woon ci àdduna bi. Ba ma demee ba xam ni dañu bëgg a jël histoire bi bloqué ko ci page yu jàmbur yoo xamante ne nii da ngay dem xool nga dégg ci wax dañ ko lii, wax dañ ko lii. Léeg-léeg nga def sa benn commentaire ju dee wax dañ lii, wax dañ lii, jël histoire bi bëgg ko bloqué ci loolu, waral page yooyu xool sax defatuma leen ko. Gis nga nag histoire bi ñu ngi ko bëgg a bloqué it encore ci yii nga xamante ne nii ci la ñuy dox. Tey la jour lii, tey la date lii, jour bu dem beneen jour ñëw, mois bu dem beneen mois ñëw, at bu dem beneen at ñëw. Ñu bëgg a dox ci tey la jour lii, tey la date lii pour bloquer histoire ba foofu. Kon gis nga ñoom li ñu bëgg, xam nga lan la? Seeni jëf yu bon nëbb, ñuy créer ay sujet mensonge, di créer ay sujet polémique, di créer ay sujet amalgame. Xam nga waykat bi dee da bari pexe weesuwul nettali sa gént borom. Waaye ñoom ñiy nettali liy wax ci sama bopp bi, lan lañ bay dégg liy wax ci sama bopp ba di ko leneen? Laaj boobu it bés daa leen ko laaj: comment vous faire pour entendre sa voix? Lan ngeen def bay dégg liy wax ci sama bopp bi? Xam nga nettali sa gént morom, loolu pexe la. Kon gis nga ñoom pexe yi nga xamante ne nii ci la ñuy dox. Ñoom ñi ngi dox ci ay pexe pour la ñu jëf nëbb. Xoolal ba ba dalee wax ak léegi, benn yoon mosuma koo dégg ñu wax la nga xamante ne nii suba wax la muy doomu aadama ya ba accusé li may souffrir. Imaginez-vous des insectes qui marchent sur l'intérieur du corps d'un être humain. Ba ma gëjee nelaw xaw ma ban at la, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Une heure de sommeil ba ma ko gëjee am léegi bu ëpp, léegi bu bat 7 at ëpp ko. Une heure de sommeil laa, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Sama yaram ba yi ciy dox di ci dox. Ma ne leen yéen xanaa gisoo leen li nga xamante ne nii yéen Sénégal, loolu laa wax. Man li ma wax xeebuwul de, man li ma wax gravement accusé ay haute fonction de ce pays. Xanaa loolu gisoo leen ko? Président Macky Sall sama si ko def ci def enfant. Président Macky Sall dafa def sama si arrivé de ressources naturelles. Ay milliardaires ñoom Youssou Ndour ak ñoom ñëpp, sama sipero dañ ci def enfant, sama sidditu góor dañ ko def seen cër. Xalif général yi am na ci ñoo xamante ne nii dañ jël sama sipero bi def ci enfant, dañ jël sama sidditu góor def ko seen sexe yi. Xanaa loolu gisoo leen ko? Des millions de Sénégalais di ngi ànd ci injustice bi. Des millions de Sénégalais dañu def enfant ci sama sperme. Xanaa loolu gisoo leen ko? La ma wax waxuñu ko, di wax yoo xamante ne di ay waxi sabotage la.